Rasul ca Yàlla, Yàlla la jagleel Muhammadu Rasul.
Alhamdulillah, may sant Yàlla.
Julli ci Rasul xayri xalqillaay.
Yaay ngën ji mbindeef Muhammadu Rasul.
Dem xaaru Xira di wiital Yàlla ba Jibrilu ñëw naan la yaay Rasul, jàngal sa borom Muhammadu Rasul.
Alhamdulillah, may sant Yàlla.
Julli ci Rasul xayri xalqillaay.
Yaay ngën ji mbindeef Muhammadu Rasul.
13 at ngay samp tawxiid ngir jëmmal pas-pas, yow yaay gindi jaam jëmee ci borom Muhammadu Rasul. Alhamdulillah, may sant Yàlla, julli ci Rasul xayri xalqillaay, yaay gën ji mbindeef Muhammadu Rasul.
Alhamdulillah, may sant Yàlla.
Julli ci Rasul
xayri xalqillaay, yaay gën ji mbindeef Muhammadu Rasul.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، وصلوات الله وسلامه على النبي المصطفى، وصل اللهم عليه وعلى آله وأصحابه بكرة وأصيلا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki Sénégal, mbokki àddina bi, mbokki seetaan Seneweb rajo ak Seneweb TV, dellu siwaat nanu di àndaat ak yéen ci seen émission daayira bi. Daayira bi talaata ju nekk lay am fii ci Sénégal bu 15h30 jotee jàpp 17h. Di ñaanal ñiy seetaan ñépp jàmm ak wér ak suturaak mucc ak xéewal. Yàlla na nu ko borom bi subhaanahu wa taala boole defal. Yàlla na nu Yàlla jéggal, Yàlla na nu Yàlla yërëm, Yàlla na nu Yàlla gërëm, Yàlla na nu Yàlla jéggal, Yàlla na nu Yàlla yërëm, Yàlla na nu Yàlla gërëm. Yàlla na nu xoolee bëtu ñeewanteem ak bëtu yërmandeem, jéggal nu sunuy mboole mi rëcc-rëcc bañ ñu ko toppee. Ñun ñoo xaj ci yërmandeem ja, waaye xajul ci nun ci mbugalam ya. Waaye ñun ñépp nag xaj nañu ci yaatu waayu yërmandeem. Yàlla ñu tàbbal ca biir géeju yërmandeem nga, yërëm mboolem xeetu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, jéggal leen, gërëm leen, yërëm leen, incha allahu taala. Di ñaanal ñi seen yaram diis nagam, ñu koy doxaale wala mu tëral leen ci kër yi wala ci hôpital yi. Yal na Yàlla wàccee ci ñoom ak ñeewante ba woyofal seen yaram, ñu delluwaat seen yitte. Ñi ci yoon yi di tukki, yal na leen Yàlla sàmm, ñu dem ci jàmm, Yàlla musal leen ci xayu yoon, rawatina nawet bii ñu ne. Yal na Yàlla sàmm tukkikat yépp, musal leen ci xayu yoon. Ko defee dawalkat yi bàyyi xel ne dawalu nawet bokkul ak dawalu noor. Bu tali bi tooyee, na ngay dawalee bu tali bi woowee ak na ngay dawalee bu tali bi tooyee waruñoo bokk. Soxla na balaa ngaa départ ci nawet nga xool say bale ndax mi ngi dox. C'est important, dana la dimbale bu wicc wiccalee nga mën a fomp say verre. Bu tawee yi tamit ndox ma di dal ca kaw pare-brise nga mën a jëfandikoo bale yooya ngir di wàccee ndox ma. Waaye léeg-léeg nga dajee ku sàggan ku mel ni man, muy taw taxawut, bëgg di dawal, bëgg a yol morsoom ne moom lay fompe verre ya ndax baleem dafa yàqu. Loolu musiba gu nekk mën na koo indi. Ñu ba ci xel, tali bi vitesse ya doon daw bu tawee warul bokk ak yi ngay daw bu tawul. Ñu ngi ñaanal ñépp. Li waral ñuy ubbeewaat loolu nag bokk na ci Laataa ñuy dugg ci sunu tem ci at mu bees mi ñu dugg ci ndokkeel ci jullit ñeeg waxtaane tam xarit geek la ca xewoon ak yañ ca digleeg yañ ca war a def ak cosaanam. Laataa ñu yegg ci loolu, li waral ñu ubbee ñaan gi te daan ko mas di ñaan ci ñaanal ñi ci tali bi tukki, waaye li tax ñu taxawaat ci fàttali, keroog dañoo yem ci accident bu metti bu tiis. Waaw, ñu tiim ña ca loru, mënuñ ci dara lu dul massawu leen, tëral leen, jàppale leen ca fa ca sunu doole yem ak fanu tëralinu sunuy texte yi tamit yemloo ci boo fekkee lu mel noonu. Keroog dafa dëppoog ñi ngi doon jógee Louga ci daje bu fa ànd sàmm jikko yi amaloon, ñu profitoo di ndokkeel ñoom Sëriñ Alioune Badara Wàdd ak mboolem waa Louga ci yeesalaat seen bureau bi ci ànd sàmm jikko yi. Alhamdulillah, keroog ñu jóge woon fii Ndakaaru ànd ak coordonnateur national Sëriñ Babacar Sylla al imam ak ñoom sëñ Adama Mbuub ak ñépp ci ay kilifa ci ànd sàmm jikko yi demoon doon ko fekke ji. Waaye bi ñuy laata yegg Louga lañ yem ci accident ci bis bu këpp. Keroog daje nañ fa ak premier ministre Ousmane Sonko. Bi ñuy yegg si la tombeeg mi ngi wàcc ci otoom dem di xooli bis baak na mu këppoog ña ca ami gaañu gaañu. Loolu bi ñuy dem lañ ca yem. Bi ñuy wëññeekuwaat it ba génn ngaay di jëm Tiwaawan la yem ci benn accident ba tey, bus bu dajeeku 4x4. Ñun bi ñuy ñëw fekk na nit ñaa ngi tëdd. Bi ñu yegsee njëkk a laaj ki fekkee mbir mi nga xam ne otoom mi ngi toppante woon ak oto yi laalante, ci lañu xamal ne daanaka def na waxtu lu toll ci waxtu accident am ko, ñu soog di yegsi, ñëw fekk nit ñi tëdd, ñenn ñi deret ji wër na leen. Ci 4x4 bi ñaari nit ñàkk ci seen bakkan, te nombre bu néew lañ fa fekk ci ay sapeur pompier. Koo laaj ñi ngi woote boobu ba léegi la lay wax, woote nañu ba sonn, woote nañu ba sonn. Looloo waral ñu ne gannaaw bu nu amee lu nu publier, mën na am mu tasaaroo ci Sénégal gépp ba autorité ya nekk ca kaw jot ca. Jàpp nañ ne la ngay jëlee numéro 18 ba woote te ña fa nekkoon ñépp def ko muy yoon wi ngir sapeur war a ñëw. Réseaux sociaux yi tamit léegi am na doole junni toll ci mën a yëgal ña yilif sapeur pompier yi, waxuma ak sapeur pompier ba nga mën a jot boo wootee ci 18 bi. Ci lañu am xalaatu nañu filmer bus bi yam ca ba ñu filmer ñi loru, ndax ñun dañoo bokk ci ñi contre lool fekkee ñu accident nga tiim leen di leen photo ko filmer, deret ja wër leen, ay bakkan rot. Loolu sunu xel ak sunu xalaat weesu na ñuy filmer ñu mel noonu. Waaye gannaaw ñàkk pexe la ak woote secours, tiim ay góor ak jigéen, mag ak ndaw, xale yu tuuti, rawatina ay jigéen. Ay jigéen ñi ma gis ñoo ci ëpp, ñi damm nañu, ñi seen tànk ya tabaarakallaahu xar na, deret ja wër leen. Te la fa nekk ci sapeur juróom mën nga ne matu ko, ñu ngi ziar, juróom mën nga ne matu ko, ñu nga cay góorgóorlu di jéem a bàndal ñee seen bopp ya, di jéem a bàndal ñee seen loxo ya, waaye ñu dul jeex a ngi toog di leen nekk, yeggaguñu ci ñoom. Muy lu daw yaram. Fa lañ nekk, yàgg nañ fa, yàgg nañ fa, waaw, ci jàppalanteeg ña ca loru ndeysaan. Waaye li daw yaram te gën a tee daw yaram mooy da nga gis ku jàpp kenn woo sapeur ngir mu ñëw, sapeur mënul bàyyi ka mu jàpp ca ña fa nekkoon ngir di ñëw ci kooka loru lool di woote. Loolu lu mat a xoolaat la. Diggante Tiwaawan ak fi soog bi amee diggante bu gàtt la, bu oto sapeur dawee 10 minute ak nangam yegg si fa. Te sorti Tiwaawan booy jëm Ngaay fa la sapeur pompier bi nekk, camp bu mag nga fay romb. Naka la accident mën a amee ci zone boobu noonu le? Ñun laataa ñuy yegg si mu def une heure de temps, benn effectif bu ndaw ci sapeur ñoo fa nekk, quelques personnes yu néew. Ñett laa ci gis, mën naa am yi ëpp na ko, waaye la ma fa wàññi ñett la ak benn oto bu taxawoon. Ñun laataa ñu yegg si ñu ne ñu def na une heure de temps, ñu nekk fa yàgg fa lool, yeneen oto sapeur soog di ñëw. Mais leneen li daw yaram mooy laataa oto sapeur yooyu di ñëwaat, la ñëw ci ay gendarmerie ñoo ëpp, ay gendarme moo ëpp fuuf la fa nekk ci ay sapeur. Loolu nag dafay dëggal li ma yàgg di jooytu ay at. Toog naa ba tàyyi DTV ne ñi ngi équipé gendarmerie rek, am na solo de, ñi ngi équipé police rek, am na solo de, ñi ngi équipé armée bi rek, am na solo de. Waaye daa mel ni loolu dafa gën a ñor nguur gi ko équipé sapeur pompier ak service d'hygiène, ñaari corps yu am solo yi nga xam ne dañoo jonjoog lool askan wi ci seen wàllu wér gi yaram, ci bu ñu accidenté, ci bu ñu amee lakk. Milliards ya ñu injecté ci police ak gendarmerie ak armée, injecté wuñ, feeñul ci corps boobu noonu lay di sapeur pompier ak yeneen yu ni mel. Te ñoom ñëpp moo ne de ay takk der lanu. Buñ ne armée sax, sapeur pompier mën na duggaale ci biir. Waaye constat bu ma yàgg def la, lakk day am ci benn bërëb, ñu nekk fa ay waxtu di woo sapeur, balaa ñooy ñëw alal ju bari yàqu. Accident day am, nga tiim nit nii mu sonn lool, ñu tëral ko ci tali bi, naaj bu tàng bi, ñuy woo sapeur waxtoog lu topp, doo gis kenn. Te bu ñu ne taal nañu pono ci tali bi, balaa mat 30 minutes auto police ñëw gaare. Loolu lan lay wane? Mooy nguur gi li leen gën a ñor mooy équiper sa police ak gendarme ak sapeur. Li yàgg naa ko wax boobu nguur gii nii faloogut. Te liñ naan jub jubal jubanti, ci li ñu war a jubanti la bokk. Lii ci li ñu war a jubanti la bokk. Ñun bi ñu taxawee ci oto bi nga xam ne mooy oto 4x4 bi, bi soog bi amee, ay dizaine gendarme ñoo ñëw fekk ñu fa, dàq ña fa nekkoon ñëpp, ci façon boo xam ne nag loolu yëpp li ñu war a jubbantiwaat la bokk. Gendarmerie laataa ñuy ñëw ak sapeur laataa ñuy ñëw, sénégalais yi doon romb ñoo wàcc seeni oto, ku nekk ñëw jàpp ñi loru ci 4x4 bi. Am na ci koo xam ne mi ngi ci biir wàccagul. Sénégalais yi ñenn ñi ñoo jël seen yére sànge leen ko. Kañ ci mën a génnee tëral ko ci suuf, ñu ngi ko génnee tëral ko ci suuf, sàng ko. Loolu sénégalais yi ñoo volonté wu def ko, sapeur pompier ñëw jàppal leen ci laataa yeneen i takk der yooyu di gendarmerie ñëw. Waaye biñ ñëwee maa ngi taxaw, kenn nettali ma wax ju ñàkk teggin lañ wax ña fa nekkoon, ci gëdd leen, jànn leen pour ñu jógee ci oto bi. Ana pardon, ana s'il vous plaît, ana may leen ñu ngeen topp na le tuuti ci ndànk. Ndax ki am yërmande ak ñeewante ba ñëw ci loolu ngir jàppale ñooñu, kooku noonu le boo ne ko toppal na leen ngir ñu mottali ñun suñu liggéey, dana ko def. Waaye dàq nit ñi ci façon boo xam ne bu ñàkk worma la, loolu jooytu naa ko. Beneen bi it bi may dem, li des sama bopp ndeysaan mooy foofu gendarmerie war na fa ñëw de, ay gendarme war nañ fa ñëw. Waaye naka la ay gendarme mën a ëppee ay sapeur pompier ci accident? Ndeysaan, ci accident nga xam ne alerte bi effet bi mooy am na secours yu bari yu ñëwaat, waaye la ñëwaat corps bi ñu gën a soxla muy sapeur pompier. Man lu ma fekkee, lu ma kenn nettaliwut te waxewuma sama bakkan, ñaanuma Yàlla di ko waxe, mooy la ma sama bët gi la ma fa gis laataa ma fay jógee, ay gendarme ñoo fa ëpp. Bi ñu ñëw ci yoon wi nag, gisaan nañ pick-up gendarmerie, pick-up bu sapeur pompier buy ñëw jógee ko yoonu Tivaouane bi noonu di ñëw. Loolu dañ koy waxaat gannaaw bu ñu fàttaliwaatee ñii fi nekk yees pour ñu bàyyiwaat xel loolu, mooy ñu dooleel sapeur pompier ni ñu dooleelee police ak gendarmerie ak armée bi. Sapeur pompier, service d'hygiène, ñaari corps yii yàgg naa wax ne aka ñoo am solo, waaye nag des na lu bare bari pour jàppale leen. Tey booy seetaan réew yi nga xam ne nii ñooy réew yu mag yi ci àdduna bi, la ñu am jombuñ ko ñun pour am ko ci ay avion hélico yuy tiim, ay hélicoptère yuy tiim ab lakk di fay. Loolu sapeur pompier ñu ngi Ñaan Yàlla ne bis dana jot ñu am lu mel noonu. Tey sunu marché yii ci Sénégal ni mu tabaxoo, sunu dëkkuwaay yii fii Seneweb nekk nii ci tabaarakallaahu Wakaam, li wër Wakaam lu bari ay dëkkuwaayu lébu la, dëkkuwaayu cosaan yoo xam ne nga dem Yoof noonu ngay wàccee ba dem Caaro yi, noonu ngay duggee ba yegg Barñi, ba Tëngéej, ba feneen ak feneen. Dëkkuwaay yu bari dëkkuwaay la yoo xam ne nii oto mënu fa dugg, oto bu ndaw sax waxuma ak oto sapeur mënu faa dugg. Fu mel noonu bu fa lakk amee, lenn dong nga mën a gaaw pour fay lakk ga mooy ay hélicoptère yu tiim lakk ga di ko fay. Te loolu jamono toll na fa. Milliards yi Cour des comptes di génnee ci rapport am yi wax ne sàcc nañ ko, mën na jënd ay hélico yu dul jeex yu sapeur di jëriñoo. Yooyu nag na ci état yi taxaw, gën a équiper sapeur pompier ngir ne lakk ak accident ak yeneen yu ni mel taxawaay bu rëy lañ ci am. Waaye tamit ñu gën a yaatalaat tali yi, c'est important. Ñu gën a yaatalaat tali yi, rawatina yoonu Ndar boobu li fay am ci accident ëpp na lool te bari na lool. Waaw, ëpp na lool te bari na lool. Rarement ngay romb di tukki ci tali boobu te romb fa accident. Te li ko indi nag tali bi ni mu bindoo bokk na ci. Chauffeur yi ñu mel ne man bu ñuy dawal ñoom it duñu dawal ak teggin, dañuy dawal ak yàkkamti, vitesse yu métti, fu ñuy doubler duñ ko xool. Accident bi li ko indi ca ña ko fekkee, 4x4 bi moo doon doubler dajeeg bus bi, ñoom ñaar ñu daje. Ñu seede sax te seede te Yàlla tax, dañ ne borom bis bi jàmbaar la lool ci mën a maîtriser bus bi ba mu dal ci garab, ba nga xam ne nii ñi loru ci biir bus bi ay gaañu gaañu la. Bu amee ñu ci faatu mën naa ne gisuma ca kenn, gisuma ca kenn. Donte ki ma nekkaloon ci oto bi nee na gis na ci xale bu ndaw bu loru, waaye gisuma ko. Waaye accident bus bu mel noonu waññu ñu ay moor yu baree baree bari. Soo gisee fa mu jógee laalante fa 4x4 baak fa mu dali, nga xam ne def na yitte ngir maîtriser bus bi. Waaye tamit nag la bus ba yeboon mënu la ànd ak bu soog yu ni mel amee nga mën a maîtriser bus bi. Bus bu yeb ba fees ay nit, boole ci yeb ay bagage ba fees, yooyu yu mat di xoolaat la. Ñi ñuy romb ci kaw tali bi ñuy contrôler, waaw, bus yi mën a yeb seen place yi ñuy defee bagage ci suuf ba mu fees, yeb ci kaw ba mu fees, yeb ay nit ba mu fees. Lu ndaw bu lay traversé musiba di am. Te yooyu accident day am, ñu constaté waaw def nañ lu jaaduwul, Versailles bi teg nañ ko fii, porte bagage bi lañ ca def ci bagage. Après bi ñu constaté ba teg daan, boo sàgganul borom bus ba ka doon dawal, noonu ngay rombaatee ci tali bi gis même bus yu ni mel ñu leen romb ñu dem. Waaw, ñu leen romb ñu dem. Takk der yi di leen arrêté ci kaw tali bi, di leen bindali këyit ñuy fay ci yu mel noonu, après ñu continuer dem. Mu ngi noonu. Loolu dañ koy ubbee waxtaan wi rek, di masawaat bu baax a baax mbokk ñi nga xam ne ñoo ci loru, di ñaan sunu borom mu saafara leen incha allahu taala. Ñoo ngi nuyu ñi seetaan daayira bi yëpp, di teg nuyoo bi ci loxo yaayu daara Adja Mama Ndey Si, baayu daara Mouhamadul Amin Dieng, waaye président Adja Mam Fatou Diop, wala président Alxaaji Demba Gueye, présidente Adja Mam Fatou Diop. Ñu tegal ñu nuyoo bi ci mbooleem ñiy seetaan émission daayira bi seen loxo. Mbokk yi, di leen ndokkeel ci at mu bees mi. Ñu ngi leen ci ndokkeel bu baax. Bu ñu ne at mu bees mi mooy atum jullit ñi. 1446 ci gàddaayu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam la ñu nekk. Waaw, di loo xam ne nag ndeysaan, fin d'année décembre nëbb na ko, 1er janvier nëbb na ko, ci njullit gi yi ci sooxe ñu war koo jubbanti. Loolu ci la bokk. Mooy ay jullit ñoo xam ne seen njëlbeenu at ñu néew ñoo ko ci xam, waaye at mu dul seenum at ñu baree baree ko xam. At moom la ñuy ndokkelante, at moom la ñuy feetu, at moom la ñuy màggal. Mu ngoog, foofu la Sénégal toll. Moo ne day sunu at mu bees mi Tey la def 2 fan ci ñenn ñi, ñenn ñi 3 fan. Salon calendrier bi nga xam ne moom moo gën a tasaaroo, boo ko xoolee mi ngi def ne tey jii di àllarba wala di talaata la 3 fan ci weeru muharram. Commission bi fii ci Sénégal ak sénégalais yu bari 2 fan la ñu jàpp ne tey moom lay dëppool ci weeru muharram. Waaye ñu bari yëguñ ko, ñu bari sax dañuy jàpp ne bu ñu nee njëlbeenu at mi mooy tam xarit bu jotee, te tam xarit buñ koy feetu fii ci Sénégal wala buñ koy màggal juróom-ñeenteelu fan bi lay tombeel. Tasuwa Ashura la ko arab yi di wax, danañ ci dikk léegi. Ñu bari foofu lañ yaakaar ne mooy njëlbeenu at mi, waaye fekk at mi door na ba am juróom-ñeent fan jëm fukkeelu fan. Ñu bari ci lañuy soog di jàpp ne loolu mooy njëlbeenu at gi, at mi. Loolu yépp nag réere gi ñu réere sunu diine moom moo ko sabab. Réere gi ñu réere sunu diine moo ko sabab. Su ko defee ñu xam ni 1446 la ñu dugg, 1446 at bi yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam gàddaayee jógee ko Màkka jëm Madinatul Munawwara ak tey. Bi mu duggee Madinatul Munawwara ànd ak saxaaba yi 3-4 jours, Seydina Ali ibn Abi Talib dab ko, ci la ko jox ndigal ne ko nag na nga yaxal sunu dugg Madinatul Munawwara mu nekk lu nuy date ci li nga xam ne nii mooy sunu date bu ñuy takk. Waaw, nga xam ne Seydina Omar bi mu ñëwee loolu la jëla def ko mu nekk calendrier jullit ñi. Mu ngoog lii ñuy wax 2024, loolu gane àdduna ak yonent Yàlla Iisaa lañ koy takkee. Gane àdduna ak yonent Yàlla Iisaa, bi mu gane àdduna ak tey mooy tombeek di dëppoog 1440 wala 2024 année la toll, 2024 année. 2000 at ak ñeent fukk ak 24. Gis nga, te yonent Yàlla Iisaa gaa sunu yonent la, waaye nag ñi dul jullit nekki chrétien seen yonent la. Moo lay wan ne réew mi gis nga njeexit boobu noonu, njeexitu tubaab yeeg liñ ñu bàyyeel ci wàllu googu noonu le, njeexit boobu dafay ñëw bay mëdd li ëpp ci réew mi di ay jullit seen pas-pas. Ba nga xam ne gane àdduna ak yonent Yàlla Iisaa lañ gën a jàpp, gën ko takk di ci date sunu programme administration bi yépp que lële nga xam ne mooy gàddaayu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mi ngi noonu. Waaye daal nañu yëg ne at mu bees dugg si na, ñu beesalaat sunu ngëm Yàlla, ñu beesalaat sunu ngëm Yàlla, ñu beesalaat sunu ngëm Yàlla, na ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon waxee ne na ngeen yeesal seen ngëm Yàlla ci wax laa ilaha illa allah. Bi ko saxaaba yi laajee naka lañ koy beesale. Waaw, ñun ñépp tamit nañu bokk wax ashhadu an laa ilaha illa allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Nañ ko wax. Waaw, yéene ci beesal sunu ngëm Yàlla. Mbokk yi, bari na kuy dox di dem ne julli la, fekk génn bu yàgg te yëgu ko. Yi génnee ci lislaam, defaloon naa leen ci émission axiru zaman, munqatiun an il ilahi al Abdu bi fi'lihi wa lil ilahi alhamdu. Borom Ibriz, Sëñ Abdul Aziz Dabaax wax ko, Cheikh Alxaaji Malik ca Faakihatu Tulaab woyaat ko. Yi dogee ci Yàlla, yi nga xam ne boo ko defee rek génn nga ci Yàlla, dog nga, génn nga ci lislaam. Sa digganteeg sa borom coupé na, déconnecté ci Yàlla, yi lay déconnecté ci Yàlla, defoon nañ ci émission yooyu. Nag léeg-léeg nit ki def ko déconnecté wu ci Yàlla te yëgu ko sax. Te bokk na ci rek benn boo xam ne dal na ñu bari, mooy coono bu métti nga koy toggoo ci ut àdduna te doo ko toggoo ci ut Yàlla. Ñaata nit tey la loolu dal? Yow mën nga yeewu fajar, yendoo dox, yendoo wax ngir ut dërëm, te bi nga yeewoo fajar julliwoo suba, tisbaar julliwoo ko, tàkkusaan julliwoo ko.
Te jullit nga kat, nee nga ñemewoo tardé liggéey ba ca bureau ba, waaye ñeme ngaa biddanti ay yooni yooni yoon yoo tegale te du la déranger. Ñeme ngaa biddanti, waaye ñemewoo tardé benn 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 yoon sa liggéey. Yu ni mel ku ko toggoo déconnecté na ci Yàlla. Loolu defoon nañ ci waxtaan, ku dem ci Oustaz TV da nga fa fekk waxtaan woowu, yàggul lool, yàggul lool bañ ko defee. Yooyu nag ak yeneen yu ni mel yu baree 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 bari di la déconnecté ci Yàlla. At mu bees mi profitool nga beesalaat ci sa ngëm Yàlla, toog yow dong nga tuddaat baatu seede yi: ashhadu an laa ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Yooyu du yooyu rendre compte ma Sàmba nii ma demba, yow la ak sa borom. Xam nga yow, xam nga, xam nga li ñaan ku ne gën a xam màtti lalam, ku ne gën a xam màtti lalam. Coow li nag fii lay baree de, waaye bàmmeel yaag Yàlla de. Coow li fii lay baree, ma ne la waaw, bàmmeel yaag Yàlla, du yàgg kenn. Fii nga am ay farandoo, ñoo bokkal tariixa, ñoo bokkal association, ñoo bokkal parti politique, ñoo bokkal équipe football, ñoo bokkal mbootaay, ñoo bokkal daayira, ñoo bokkal yooyu. Ñooñu ngay wéttalanteeg ñoom di défendrante ay position: lii laa jëm, kii nangam, convaincre naa la, convaincre ma la, défendre kële, ŋàññi kee, ànd ak kii, bot di kee. Yooyu fii la de, mais ku dugg bàmmeel yaag Yàlla. Te foofu Yàlla dong ngay rendre compte, doo ko rendre kenn ku dul sa borom. Wa anna ila rabbika al muntaha, wa anna ila rabbika al muntaha. Terminus bi Yàlla la, ca Yàlla mooy terminus bi. Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Ñun ñëpp ci Yàlla la ñuy dellu, fa la ñuy dellu, fa lañ jógee, fa la ñuy dellu. Boo faatoo dañ naan kañ lañ koy jébbal boroomam la ñuy wax, kañ lañ koy jébbal boroomam, loolu la ñuy wax. Boo faatoo kan lañ lay jébbal boo faatoo? Yàlla. Sang-sang jullee, allahu akbar, allahuma innahu abduka, sa jaama ngi nii tëdd, wam na abdika, sa doomu jaam, wam na amatika, sa doomu jaam bu góor ak bu jigéen, anta xalaqtahu, yaa ko bindoon, wa razaqtahu, yaa ko wërsëgaloon, yaa ko rey, yaa koy dekkal, yaa xam li nëbboom, yaa xam li feeñam. Ñun daal dañoo ñëw rek di demander pour nga ràmm ko, dañuy sàkku rek tin tin rusee ñu ko rek, ay waay ràmmal. Bu fekkoon ne defkatu ñaawteef la woon, jéggal ko ko, bu doon def lu baax yokk ko, Yàlla nga ko setal ci ay bàkkaar, comme ni ñuy joxe jigéen yére bu tilim mu dugal ko ci machine à laver bi, wala mu jël paanam def ci ndox, jël saabu tooyal fete ba yére boobu set. Ni kooku di setalee yére boobu noonu, Yàlla nga ko setalee néew bi tëdd ci ay bàkkaar. Lii bopp lii war naa tax ñun ñëpp ñu yeesal suñ ngëm Yàlla de. Ku ne dugg ruq mën a kan, ku ne dugg ruq mën a kan. Léegi ñu bari danañ am yu bari ci wàllu àdduna, ñàkk lu bari ci wàllu Yàlla. Fa la ñu seytaane yóbbu tey. Yow daal da nga jàng bu laajee pour jàng, te njàng mi yëpp li nga ci seenu ëllëg amum dërëm la, du Yàlla du yonent bi, du ci bari lu ñuy jàng dara, Yàlla lañ ci utut, dërëm kese pour am ko ëllëg. Noo amee métier bonut di, waxuñ ne bul ko def di, waaye indiwu la fi di. Wa maa xalaqtul jinna wal insa illa li yaabuduni. Li tax Yàlla daj ci yow li mu daj ci yow ba bind la, bind la, jëlee la ci ndox, ndox te suuf nga woon sax ci sa maam cosaan, toq mën yu mu jël toq mën yu boobu def ko mu nekk alaq, benn watar li ñuy tuddee watar, mudduxa def ko mu nekk suux. Waaw, jël suux boobu noonu le dugal ci biir yax, jël yax boobu noonu le ëmbeewaat ko yàpp, jël yàpp boobu ëwee ko der bu kenn gisul fu pusa jaar, saxal ca kaw ay kawar, dénk la góor, génnee la ci ndiggu góor, yóbbu la ci biiru jigéen. Sunu borom subhaanahu wa taala, nga nekk ci biir lëndëm, ci kaw lëndëm, ci kaw lëndëm, fu xat, fu lëndëm, mu lay sàmm. Kenn xamul nu mu def ak yow ba sàmm la ci foofu noonu la. Nga nekk fay fan, nekk fay weer ba mat Ñett 90 mu xëy génne la. Yàlla doo nga mën a def loolu, kenn defu ko ku dul Yàlla. Nee na li ma daj nag ci yow loolu noonu yëpp, dama bëgg boo ñëwee ci kaw suuf pour nga may jaamu. Ay waay, at bees na, at bees na, nañu beesalaat suñu digganteeg suñu borom, xool fuñ ci toll. Ku ne ci at mii ñu génn nii, li nga fi faat ci ay waxtu julli, xam nga ni mu toll. Looy xaar ci fay ko? Looy xaar ci fay ko? Ñenn ñi daal léegi seen réer ak seen cànkute yegg na ci jombale nañ seen bopp julli. Jullit lu mu sàggan sàggan moom sàggane julli waru cee bokk. Man nga sàggane lu mu lu ne nag ba mu des julli. Waaye yow at mi ñaata waxtu julli nga fi faat te xam ne faat nga ko, kañ nga koy fay? Wala da nga bëgg a wéeru rek ci Yàlla baax na, nga yaakaar ne bu màggalu Tuubaa jotee nga dem màggali dana tax Yàlla baal la ko, wala bu gàmmu Tiwaawan jotee nga dem gàmmu ja dana tax Yàlla baal la ko. Nax nga sa bopp. Alaaji Maalik mënu koo lijjanti, Sëriñ Tuubaa mënu koo lijjanti, Cheikhu Tidiane mënu koo lijjanti, Cheikh Abdul Qadir Jeylaani mënu koo lijjanti, maam bu Kunta ak Limaamu kenn mënu ci lijjanti benn waxtu boo faatal Yàlla, kenn mënu ko ci lijjanti. Rasulullaay sax mënu koo lijjanti ëllëg ci kanamu Yàlla ci benn waxtu boo faatal Yàlla. Xanaa yërmandeem taxaw. Waaw, bu yërmandeem taxawee nag mën na jox ku nekk ndigal ne ko waaw, soo ma ñaanee ma may la. Ñi ma tudd ñi ñëpp boobaa mën nañoo ñëw intervenir. Yërmandeem taxaw de, waaye benn waxtu julli laa ne kenn mënul la ko peledel ci kanamu Yàlla boo faat. Yow ñaata nga ci faat? Bàkkaar bi nga defoon daaw, bu la Yàlla reyoon daaw doo ko mën a tuub ren. Mu la fi bàyyee ba ren bëgg na la pour nga tuub ko. Maam Alaaji Ibrahima Saaxu moo ko doon wax. Kon góorgóorlul, at mi teru na, at mu bees la, tey 3 fan wala 2, mais góorgóorlul nga dugg sa ruq mën a kan nga tuubaat. Na yoo xam ne nii da ngay tuddaat baatu seede yi may wax ni tuub, tuub gu sell ci gëmaat Yàlla, gëmaat Rasulullahi, fas yéene tàmbali nag li la rawoon nga jéem ko dabaatal. Xamoo kañ laak fan laak naka la. Keroog accident ba la ñu romb ca yoonu ngaay ba, ña ca 4x4 ba ku ne leen woon doo fekkee tam xarit gi, ñu ne la mukk. Foo ko xamee lu la wóor. Waaye gis nga mi ngi noonu ci benn seconde rek suñ borom yebal malakul mawti mu jël la yóbbu. Waaw, da ngay toog rek mu bett la. Al mawtu yati baghtatan wal qabru sunduqul amal. Dee day bette. Daaw ci heure bi yow xam nga, yow mi may seetaan, man mii toog di wax, am na kuñ xamoon, kuñ nekkaloon, muy wax di dem di dikk, tey mi ngi ci biir suuf, xamuñ ca la mu nekk ca biir suuf. Kan moo mën a wax ne xaw ma man da ñi ma xamoon daaw ñëpp ñëpp a ngi dund? Kan moo ko mën a wax ci noonu? Ku ko wax ñeme Yàlla amul. Ñi nga xamoon daaw koy xam nga ne ñi nga xamoon ñëpp dunduñu. Ñooñu faatu, ku leen faat? Sunu borom. Ah, ñam nekkaloon a jël kooku noonu, futti ko, sang sang, takk, yeew, dugal ci biir bàmmeel, suul, dem. Laa ilaha illallah. Yàlla mi mën a jël roof nit ñi ñu ñàkk yërmande noonu ci ku faatu ba mën a wàqi suuf si suul ko te seen yaram du daw, ñu romb ko dem. Ka leen def loolu, ka leen pikiir pikiir boobu, kooko mat a ragal di sunu borom. Mbokk yi, nañu profito ci at mu bees mi gën a beesalaat sunu digganteeg sunu boroom. Yàlla alxaq huwa Allah. Yàlla vérité, vérité mooy Yàlla. Yàlla dëgg la de. Yàlla du ay léeba ki lippoon, du ay fait divers, du ay sketch, du Yàlla. Yàlla la. Allahu subhanahu wa taala. Allahu huwa Allah, huwa allahu alladi laa ilaha illa huwa aalimu alxaybi wa shahadati huwa rahmanu rahim. Huwa allahu alladi laa ilaha illa huwa almaliku alquddus salaamu almuminu almuhayminu alazizu aljabaaru almutakabbir. Subhanallahi amma yushrikuun. Li ngeen jël teg ko ne mooy Yàlla, def ko Yàlla ba fi Yàlla dara du ci Yàlla. Utum dërëm pour jënd oto bëgg ko def mu nekk Yàlla, déedéet, du Yàlla de. Salaire bi du Yàlla, liggéey bi du Yàlla, kër gi du Yàlla, tool yi du Yàlla, jur gi du Yàlla, hectares yi du Yàlla, milliards yi du Yàlla, millions yi du Yàlla, compte bancaire yi ak carte bancaire yi du Yàlla, chèque yi du Yàlla, business bi du Yàlla, entreprise yi du Yàlla, société yi du Yàlla. Maa am yii yépp te ñàkk Yàlla, yaa perte. Yaa ñàkk yépp te am Yàlla, yaa riche. Nañu góorgóorluwaat sunu digganteeg sunu boroom. Nañu góorgóorlu de. Seytaane mbër mu mag mi du nu ba.
Moo tax gis nga ñaankat bi ci at mu bees mi li muy ñaan: allahuma anta al abadiyu al qadimu wa hadihi sanatun jadidatun nasaluka fiha al ishmata min alshaytaani wa awliyaihi wal awna ala hadihi nufuusi al amaarati bi suui wal ishtigaala ma tuqarribuna ilayka ya karim. Allahu akbar. Xoolal ñaan gu rëy gi ñaankat bi ñaan ci at mu bees mi, nga xam ne nii ñaan gu siiw la. Ni ma ko jàngee xëy na mën na am baat yu wuutante ci ñaan yi, façon ñaan yi, waaye lii mooy résumé ñaan gi lépp. Mooy Yàlla yow sunu borom, allahuma anta al abadiyul qadim, yow yaay ki nga xam ne yaa njëkk yi fi njëkk, yaa fi jiitu yi fi jiitu, yaa am te ba ngay am dara amul ba di la amal, te sag am gi amul fu mu tàmbalee. Qadim, njëkk ku dul Yàlla xam nañu fu mu tàmbalee. Yaa fi njëkk, maa njëkk fii ci Seneweb. Waaw, fekk naa Seneweb di Seneweb, ma soog di fi njëkk, kon Seneweb moo ma fi njëkk. Waaye Yàlla njëkkam gi amul fu mu tàmbalee, subhaanahu wa taala. Moo tax amul place. Asamaan si ñu naan Yàlla fa la dëkk, lu ñuy tudd la noonu ci yu bari yu ci nekk ci ay tàqantal. Waaye asamaan mbindeef la bu Yàlla bind, ba mu koy bind nekk na Yàlla ba noppi. Al qadim al abadi. Abadi nag mooy dappatikoom gi, dappatikoom gi dafiy sax ba faw. Bi mu amee ba mu soob ko la amal yi am, bind yi mu bind, sàkk yi mu sàkk, di bind di faat, di bind di faat, di bind di faat, ngéntali dëj bi, dëj bi ngéntali, ngéntali dëj bi, dëj bi ngéntali, lu bees ràpp, lu ràpp bees, wala waaw lu bees ràpp rek, lu bees ràpp, lu bees, lu màggat, lu bees màggat, ndaw màggat, bees ràpp, noonu lay def ba xëy di faat ñi di judd, ba mu xëy nag kenn dootul juddooti, mu faat lépp des fi di Yàlla. Limanil mulkul yawma lillaahi waahid al qahaar, moom sunu borom al abadi al qadim. Mu ne nag wa haadihi sanatun jadida, Yàlla lii de at mu bees la, at mii di 1446 at mu bees la. Nasaluka, ñoo ngi lay ñaan fii haa ci at mu bees mi al ismata mucc mina shaytaani ci saytaane wa awliyaahi ak i aliyéem, ak i aliyéem, shaytaane ak i collègue am, shaytaane ak i partenaire am, shaytaane ak i associé am. Yàlla nga ñu ci musal. Allahu akbar. Waaw, yi ma wax nii yépp ba mu dox suñ digganteeg Yàlla, seytaane rekk la, ay pexeem la, ay pexeem la. Mu nuy bëggloo àdduna, wan loonu ginnaaw Yàlla, bëgg loonu àdduna, wan loonu ginnaaw Yàlla. Dama dem ba ab jullit buñ tuddee nitu diine mu déranger la, ci kaw dama koo mere, mer goo xam ne du Yàlla du yenente, sa bakkan kepp. Bu ñu tuddee diine nga ne non, c'est-à-dire xam nga diine ji léegi soo gisee nit ñi niñ meloon melatuñ ko, ndax nitu diine yi lii la, luy looloog diine. Maxtaar Saar bu nekkee ci biir diine ji dëng jubadi, Maxtaar Saar a dëng moo jubadi, mais amul dara lu muy laaleeg diine ji ba tax yow nga war ko wan ginnaaw. Loolu moo lay tee yeewu fajar julli, ndax dangaa mere nitu diine, dangaa mere sëriñ wala imaam wala ustaas, moo tax nga ne doo yeewu fajar julli, moo tax ngay Faati waxtu ba nga dugg bàmmeel. Da nga xam ne ñooñu ngay tudd di ko layoo, duñ la laaj ñoo meloon ak ñoom de. Wa maa diinu ko lañ lay laaj, lu doon sa diine. Te bàmmeel amul triche ak tappale. Bag yi ñu naan am na tricherie ak nangam nangam, bàmmeel amul tricherie. Seytaane nag moo lay dëddaleeg yooyu, dëddale laak luy tax nga am Yàlla. Nga dem ba yow jullit bi nga naan musulman non pratiquant la, naafiq, musulman non pratiquant, man jullit laa bu dul pratique. Sàngara xaraam nga ne damay naan, jullit la. Njaaloo xaraam nga ne damay njaaloo, jullit la. Yow jigéen ñu ne la muural sa yaram nga lànk bañ di futteeku, yor sa xaalis dem ba ci barab ba ñuy jaaye yére, nga tànn yére bu yaraax sol, tànn yére bu gàtt sol, tànn yére bu xat sol, ne modd la.
Jamono nu ko indil. Seytaane la mbaal kay. Seytaane moo la mbaal, dugal la ci loolu. Nga génn ci mbedd yi wane sa awra, góor ñi gis sa awra, ñu lay bindali bàkkaar, ngay dajale dajale bàkkaar. Waroon dajale yiw, di dajale bàkkaar di teg. Pexem seytaane la. Pare nag jël sa làmmiñ bi nag woddoo. Ku lay jéem a laay biire nga ne ko lu ci sa yoon, téye leen seen làmmiñ, Yàlla dafa bëgg maandu te xamoo sax luy maandu. Loolu lañu ragalloo waxkatu diine yépp, jël leen dugal leen ci benn kaaf ba léegi ñu ci bari amatuñu courage wax nit ñi dëgg. Ndax lan? Ragal ku la saaga, ragal ku la ŋàññi, rawatina bi jamonoy commentaire xewee, ki like ki partagé ak nangam. Waaw, bu fekkee yooyu ngay jaamu nag, ay like ki partagé commentaire ki ay vues ki ragal nit ñi ak seen position yu radical jëm ci sa kaw ak yooyu noonu le, day tax nga ne mii doo waxati li Yàlla bëgg. Yàlla nag jéppi la nag, comme na mu jéppee ñooña dugal la ca biir kaaf googu noonu le. Léeg-léeg ki nekk ci njubadi googu noonu le, ka ko ciy génn jéem a génnee làmmiñam woowu lay yor, waaye warulaa tax a ragal dëpp di yëgoo ne médecin bi faj ki feebar, léeg-léeg mu saaga ko, dóor ko kurfañ, moom tax médecin bi mere ko bàyyi, dina continuer rek, bés bu wéree gërëm ko. Am na koo xam ne tamit 2022 mën na laa mere, waaye 2024 dana la gërëm, ndax mi ngi soog di comprendre pour xam li nga ko bëggaloon ak li nga ko doon wax ci dëgg. Seytaane nag yooyu yëpp moo koy teg ne ay mbaalam dox sa digganteeg yi lay may Yàlla. Moo tax ñaankat bi ne Yàlla ñu ngi lay musal nga mus, ñu ngi lay ñaan ñu ngi muslu ci yow, di ñaan nga musal nu ci seytaane ak i pexeem, waaye ak bakkan bakkan. Wala awna, Yàlla ñoo ngi sàkku ndimbal ala hadihi nufuusi, ci yële bakkan, al amaarati bi suu. Allahu akbar. Bakkan yi nga xam ne lu bon rek la ñuy digal, lu bon rek la ñuy digal, ak di ñu soxlaal walis ñu jaamu la. Connecté Facebook ay waxtu moo la gënal jàng benn saaru Alxuraan wala benn aaya Alxuraan. Connecté TikTok ay waxtu moo la gënal jàng benn saaru Alxuraan wala benn aaya Alxuraan. Connecté Instagram ak yooyu, Twitter ak nekk cay waxtu di commentaire ak xuloo ka werante moo la gënal dem jàkka ja julli ji tisbaar. Connexion yi ñi mu déconnecté kenn xamul nu mu toll. Connexion yi ñi mu déconnecté ci Yàlla kenn xamut ni mu toll. Ndax da ngay toog yow kese, ndeysaan, gisoo kenn, kenn gisu la, waxoo kenn, kenn waxut ak yow. Nga toog rek ba mu yàgg rek nga taal écran bi mën a rey tàkk, jam say bët, dugg sa xol. Nga laal wifi bi wala données mobile bi, message yi tàmbali ray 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 ray. Facebook ba la fa xew, lu xew YouTube, lu xew TikTok, lu xew nangam, nga tàmbalee dugg dugg rek yem ci benn Maxtaar Sarr buy wax, sa yoon nekkul ci moom. Nga ne billaay ustaas yi niñ ma soofee, dañoo bari wax, dañ dem liggéeyi. Ndeysaan, ñu noteel la bàkkaar nga jàll, ndax jëw nga, dangaa jëw di. Boo dajee ak Maxtaar Sarr ñaari loxo nga koy nuyoo, wonu la, waxu la lu tax nga ne ko dangaa soof. To moo tax doo ko wax boo janoog moom. Léegi gis nga ko rek mu feeñ ci écran, nga ne ni ma soofee, dañoo bari wax, dañoo war a dem liggéeyi. Te ndeysaan yow mi wax loolu liggéeyi woo kat, yow yaa ngi toog connecté yor sab téléphone. Ndeysaan, ñu notee la bàkkaar nga jàll, jàllati dox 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 dox, yemati ci président Diomaye. Non, ñii liggéeyuñu, ñii dañoo lii, ñii dañoo laa, président Sonko lii lii laa. Pare xalif généraux yi nag ñoom, non, xalifa yi kay man nangam nangam nangam. Ndeysaan, laataa ngay déconnecté nga am 1000 bàkkaar soog di déconnecté, te génnoo sa néeg, léeg-léeg ci sa kaw lal nga tëdd. Yàlla nee na am na ñoo xam ne lañ bind seen loxo yi laa leen di dumaa ëllëg. Al muslimu man salimal muslimuuna min lisaanihi wa yadihi. Yenent bi ba muy wax loolu 1400 ans yu teg ak tey la. Nee na jullit dëgg mooy ki jullit ñi mucc ci làmmiñam wii, ci wax ju bon jëm ci ñoom ak sosal leen ak yàq leen, saaga leen, ak loxoom. Ba muy wax loxo, yenent bi Yàlla daf ko xamal li xew ba jant bi fay. Ba muy wax loxo boobu jamonoy lii ñëwagul, kaj-kaj. Waaw, jamonoy kaj-kaj, toog nii jël sa baaraam yi di kaj-kaj yi, ni ko président sortant bi doon waxee, kaj-kaj. Jamonoy kaj-kaj ñëwagutoon. Li ngay bind léeg-léeg bàkkaar yi bari ci nga koy amee.
Nga commentaire commentaire boo xam ne boo faatoo ñu dugal la ci bàmmeel, tegal la ko ne la liir ko, nga am kersay liir ko. Yomal xiyaam nga am kersay liir ko. Te yomal xiyaam suñ borom nee na danaa toog rek tëj gémmiñ yépp, loxo yi di wax luñ mosoon a bind ak luñ mosoon a jël, tànk yi di wax fuñ mosoon a dem. Yooyu yëpp mbokk yi pexeem seytaane la boo xam ne nii ku Yàlla dimbalewul nga daanu ci kàmb gi. Wala ku wax ku Yàlla dimbalewul nga daanu ci kàmbu seytaane googu. Moo tax ñaankat bi ñaan loolu ngir Yàlla musal nu ci seytaane. Mbokk yi, axi fajtahid fil yawmi la Cheikh Alxaaj Malik wax. Axi yow sama mbokk mi, axi yow sama frère, maam Cheikh Seydi Alxaaj Malik Si radiyallahu taala an ma fa Tiwaawan mooy wax ne axi yow sama frère, axi yow sama mbokk ci wàllu diine, ci wàllu Yàlla, fajtahid na nga farlu fil yawmi ci tey. Wala am su démb faa itun wees na, wa fii xaddinaa ëllëg yaadal wanaa la xëyóobu. Yow mu doye di mi nga xam ne ni amoo dara, sañoo dara, manoo dara, lay ñëw ëllëg xamoo lu mu doon ak nu muy ñëwee. Waaw, gannaaw loolu la nag am na at mu jeex 1445 lañ ko doon wax, yaa ngi ci 1446, xamoo 1447 nu muy ñëwee. Kon góor-góorlul ci 1446 bii Yàlla bàyyee ndi la fii, góor-góorlu ci ba rafetal say jéego sa digganteeg sa boroom, rafetal sa jéego sa digganteeg say moroom. Haa wow, yow mi Yàlla dénk alal, profitool nga xayma li la Yàlla dénk, la ca Yàlla am nga génne ko ci. Jullit ñu bare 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 génneetuñu ësëk te denc million ci seen compte, am business. Yàlla ne la at mu nekk évaluer li nga yor ci marchandise mu nga jaayagul ak li ci say compte, nga xayma ko génne ko azak. Loolu ñu bari ci at mu bees mi lañ koy def. Ñu ngi koy fàttali azaka yi na génn, ñu jox ko ñi ko moom, paa ñi la neex. Azaka boo ko génnee ba noppi da nga koy jox ñi ko moom, paa ñi la neex. Te doo ko génnee fa nga ko liggéeyee. Ndakaaru gii nga nekk liggéey fi xaalis, doo ko yóbbu Tamba wala Mali wala Guinée, Ndakaaru nga koy joxe. Doo nekk France liggéeyee fa alal am ñu mën a jël azaka France nga koy indi Sénégal, doo ko def. Azaka foo nekk ñaareel gis ku ko mën a lekk, ndax suñ borom kim njëkk a cité ci juróom-ñett ñim ne ñoom ñoo koy lekk, faqiir la njëkk a cité. Innama sadaqaatu lil fuqaraa yi. Faqiir mooy ku am lim am doyu ko. Tey rek maa ngi dégg journal bu bind loolu noonu le wane ne ñu bari ci ñi am salaire, fonctionnaire yi, balaa weer weer de dañuy leb ay bor yu bari, ba buñ fayee ko daanaka dañ koy fayee bor. Kon fonctionnaire yi am salaire lañ war a njëkk a jox azaka laataa ñu koy jox yalwaankat yi ñi ci mbedd mi. Yooyu daa mat a xam ci at mi nga profité ni ngay évaluer sa diggante ak sa borom, sa jaamu Yàlla, sa pas-pas, ni nga mel ak sa boroom, sa yonent, sa diine. Évaluer sa njaboot gi la Yàlla dénk, ndax li la Yàlla sant ñoom yaa ngi koy def, ndax soxna si yaa ngi koy digal julleeg jaamu Yàlla ak muur ay cëram, ndax yaa ngi koy digal sa soxna. Sa borom kër gi sàggan lool ci jaamu Yàlla, ndax yaa ngi waxtaan ak moom di ko delloo si ngir muy jaamu Yàlla. Sa doom yi mbaa nekkoo waajur yi dem ca bërëb ba ñuy jëndee yére, jëndal sa doom ay yére yu xat yu gàtt, mbaa bokkoo ci ñooñu, mbaa bokkoo ci waajur yi nga xam ne ni am nañ nangami doom te kenn feregu ci ijji, mbaa bokkoo ci ñooñu. Boo ci bokkee, mais ci at yi passé dabaatal ci at yi ñu ne école tëj na, parents yu bari dañuy jël seen doom yóbbu ko colonie fu muy foyee féey foo féey lekk naan nelaw ba école di waaj ubbiwaat ñu delloosi ko, ñu yóbbuwaat ko ci école bi. Te ay Muhammad ki Xaadima ki Maaliga ki Maodo ki Fàlloo ki Babacar ak Xadeja ak Aysa ak Roqiya lañ ay jullit. Sa doom nga ne doo ko yóbbu ca daara ja, ndax lan? Dañ laa jabolisel daara ci réseaux sociaux yi, ci revue de presse yi, ci faits divers yi. Sëñ daara ba def na nangam ndongo ya, noo wóoratul daara yi léegi. Yow kay yaa dégg loolu ba loolu noonu léegi nga koy dalalee yow sa xel mi seytaane dugg. Waaye loo dégg ca daara ja ba nga ne doo fa yóbbu sa doom, dégg nga ko ca école ba di fa yóbbu sa doom. Tali bu am accident nga ne dootuma fa dawati. Secteur boo dem am na ñu jubadi ñu fa dugg. Yow kay booy jox sa doom, aha, Yaay tànn ka ngay jox sa doom, def say enquête, say gëstu, mu doy la, nga soog di fa yóbbu sa doom. Loolu kay ku ne war na koo def, sañ na koo def. Waaye bul layoo rek non non non, wóorul, man sama doom moom. Waa léegi sa doom doo ko yóbbu ca daara ji, léegi foo ko yóbbu? Utal ko ko jàngal si ci biir kër gi, wala nga ko yóbbu ci daara ji ci koñ bi muy jàng di wàcc. Yow il faut nga trouver méthode bu sa doom jàngi alquranul karim en tant que jullit. Mais doo layoo rek yële. Bu fekkee yële ngay layoo ba sa doom nga ne doo ko jàngal daray diine ba nga dugg ci biir bàmmeel, yaag sa borom la. Dara gënu la doon gàcc ak musiba faatu sa doom yépp kenn mënu la jàngal benn jukki alxuraan, ñuy wooye sëñ daara ba mu ñëw ak i ndongoom. Laa ilaha illallah. Sa doom yi ñii directeur lañu, ñii ay journaliste lañu, ñii ay banquier lañu, ñii ay nangam lañu, bañ jeex ndeysaan. Kenn mënu cee jàng amma yatabanaasi. 30 jukki yi ñuy séddale, kenn mënu cee jël benn. Benn bi mooy amma yatabanaasi, kenn mënu ko cee jël. Ndax lan? Seen baay jàngalu leen ko woon, seen yaay jàngalu leen ko woon. Te nee na teg na leen ci bonne condition kat. Doom yépp am nañ salaire di liggéey, am nañ xaalis. Waaye dara Yàlla, dara Yàlla ami millions yi matières yi te mille tuyaaba dajale woo ko. Ci la ñuy corriger la bokk. Ci la ñuy corriger la bokk de. Ci la ñuy corriger la bokk. Jëlal sa doom yi nga yóbbu leen ñu xamal leen Yàlla. Sëriñ Tuubaa lam ne woon: qultu laqad xarra laina naasa wastaxilu bi maa yejurul ba'sa. Ndeysaan, lu daw yaram la. Sëriñ Tuubaa dafa toog ba mu yàgg ne maa ko wax de, man mii maa ko wax. Ñu baree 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 bari ci nit ñi Iblis wor na leen ba soxlaal ba ñu soxlawoo lu leen di jural tiis ak loraange. Ñu soxlawoo ci jàng xam-xam boo xam ne du leen jëriñ fil qabri wal xasri wa ma la yudfawu anhum adaaba rabbihim yowma aljawa wanhamaku fi lxaflaati wal hawa. Walaysa kullu ilmin nafaan daxtiwa walaysa kullu lulamai fi istiwa fa fi lulumi maa yuqassi qalba wa yujibul kibra wa yunsi rabba. Nee na seytaane fa jaar, seytaane mii ñaankat bi di ñaan ci bopp at mi ngir Yàlla musal ñu ci. Sëriñ Tuubaa nee na seytaane mbaal ñu bari ba tax na talatuñoo jàng alquran, mais français ak anglais ak espagnol ak chinois la ñuy jàng di ko jàngal seen njaboot, te utum dërëm dong nga leen ci yóbbu kese moo tax ñu koy def. Na jàng am BFEM, na jàng am bac. Bac yaa ngi nii, xale yi ku ci amul di xataraayu di daanu. Bari na koy jooy, sa doom di jooy ca bac bu mu ñàkk te mokkalagul faatixa bu set. Dérangé wu la, dérangé wul sa doom. Wala sa doom am bac ñëw di jubilé, ngeen di feetu kontaan, jëndal ko téléphone, yóbbu ko vacances, di statut sama doom am na bac, ñu lay félicité, di félicité sa doom. Te wallahi sa doom faratay njàpp xamagu ko, faratay njàpp xamagu ko. Lii de moo fi ne. Léegi nag du neex a wax, yii la ñuy tuddee xulookat bi ndeysaan. Xoolal yëfu iblis jooju dugg ci xolu nit ñi. Mel nu Maxtaar Saar xulookat lañ koy classé. Ah, moom de day xuloo rek. Lii mooy xuloo yi de. Yàlla rek la waaju la ndeysaan. Defe naa kooku daan diiwaan noonu, daan nekk ci mbedd yi léeg-léeg di takk ay rajam di wax. Am na sax kaset yi mu fi génnoon, Oustaz Seck la defe naa, ki daan wax Oustaz Seck. Wax boobu jàpp naa ko ci waxam. Yàlla rek lay xulool ndeysaan. Mbokk ma Abdourahman Diallo daf koy fàttali, Yàlla rek lay xulool ndeysaan. Ñu nit Yàlla rek lañuy xulool bu fekkee ay xulookat lañu. Ku ci miin xam nga ne xuloowuñu de ñun, waaye Yàlla rek lañuy xulool. Sunu sëriñ ba Cheikhul Hadj Abdul Aziz lu ne déggoon na ko, daa bari wax, kilifa daa war di noppi. Gis nga shayatinul insi wal jinni yooyu nga xam dañoo def coalition, suñ borom di leen tuddee shayatinul insi wal jinni, yuuxi baaduhum baadan zuxrufal qawli gurura walaw saa rabbuka ma faaluhu fa darhum wa ma yaftaruun, aw kama qaal subhanahu wa taala. Seytaane nit ak jinne léeg-léeg ñoom ñooy joxante ay message yu mel noonu léeg-léeg mooy am.
Au lieu que ñu jël liy dëgg tuddee ko dëgg, mais dañuy jël dëgg tuddee ko xuloo. Waaw, Sëriñ Abdoulaye Mbàkke ndeysaan mu baax ma moo daan na ko wax, su ma waxee dëgg ñu ne Abdoulaye day xuloo. Wax yu mel nii, au lieu que nit dégg ko dugg ruq man ak man ak kan, yow dong nga wéet ci sa néeg xalaat réfléchir ne waa man lii Maxtaar Sarr mii di wax mbaa daluma, bu ma dalee nu may jéem a def ba rectifier ko bala maa dugg bàmmeel. Waaye benn message su seytaane bàyyi ko fa la ñëw ne la ah non ñoom day xuloo rek, xam nga Yàlla moom soxorul li ci xol yi lay fay na sa xol set nangam, dañ lay nax de, wallahi dañ lay nax ba nga dugg bàmmeel. Coow li li muy bari bari ñiy wax wax yooyu noonu le di la jox ay calmant yooyu, calmant yooyu, calmant yi iblis yooyu noonu, boo faatoo ñooy dem toog sa dëj di xaar ceeb bu neex bi pour lekk ko dem ñibbi seen kër yi, fàtte la yow dong ak sa bàmmeel. Boo nekkee ci bàmmeel 3 fan ci ngay xam ne lépp dëgg la, niñ koy waxee naan lépp dëgg la. 3 jours bàmmeel di nga xam ne lépp dëgg la. Mbokk yi, weer wi mooy weeru muharram. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan na wax ne afdalu siyaami baada ramadaana shahrullahi al muharram. Koor goo manti woor gannaaw weeru koor, woor ci weer wi moo ko gën. Abi Hurayra moo nettali xadis boobu. Jenn waaye daa ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam laaj ko ne ko ban weer nga may digal ngir ma woor ko gannaaw weeru koor? Mu ne ko boo demee bay woor gannaaw weeru koor fa sumil muharrama, na nga woor muharram, fa innahu shahrullahi, weeru Yàlla ngoog, fii yawmun taaba fii ala qawmin wa yatuubu fii ala qawmin axarin. Bisa ngi ci boo xam ne Yàlla baal na ci aw nit te dana ci baal yeneeni nit. Ali ibn Abi Talib moo ko nettali, Tirmisi yi génnee xadis boobu ne rafet na weeruwaay. Kon weer wi ñu nekk nii bokk na ci li nga ciy wutee Yàlla bari ci looy woor, loo ci woor doyut weer wi. Yenent bi ne ci biir weer wi am na ci bis boo xam ne Yàlla baaloon na ci aw nit démb te dana ci baalaat yeneeni nit. Waaw, boo demee ci Masaalikul Jinaan, Sëriñ Tuubaa tudd na ñu bareek yu bari yu ci xew, ñu bari ñu ci Yàlla baal ak yu bari yu ci xew. Waxtoo dul mayeeti ñu ñëw ci yépp, ñu jàng ko rek mbëbësal yooyu mu tudd ca bis bi ne xew na. Fa fiihi taaba rabbuna ala abi basharihi aadama awalu nabi wa stawat safinatu almaaluma fa fiihi ala aljudi mustaqima wa fiihi falqu bahrihi li Muusa wa hakada wulida fiihi Isa wa fiihi igraqun li Firawna kada xuruju yunusa min alxuuti quda thumma alayhi taaba rabbuna alxalim fiihi kada xuruju Yusuf alkarim min jubbihi wa fiihi aydan sallama xalilahu min naarihi fa sallima wa fiihi rafu dil ula idrisa wa rafu ruuhi taqi Isa wa fiihi aydan taaba rabbuna ala Daawuda gaafiran lahu ma faala wa fiihi yuksa baytuhu alxaraamu alayhim salaatu wassalaamu. Mu ngoog nee na yenent bi moo ne bis am na ci bis bu Yàlla jéggale woon aw nit te am na ñeneen ñu mu ciy jéggal. Bis boobu waxul bu mu, waaye ñu bari nee nañ mooy bisu tamxarit bi ak buñ tamxaritee ba ci suba. Événement yu baree ci xewoon, événement yu bari yooyu xewoon moo tax ñu digal la ci nga woor ci bis bi. Woor tuyaaba la di far bàkkaar. Gannaaw Yàlla jéggaloon na ci aw nit, nga def ci jëf juy tax Yàlla jéggal la, woor bokk na ci. Jox sa njaboot ñu lekk ba suur bokk na ci. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ne man wasa ala iyaali yawma ashura wasa allahu alayhi fi sanati kulliha. Keroog maa ngi ci jàkka di julli juma, dégg imam bi mu ne lenn dong moo sax lu wér, donte yeneen yi nag du lu aay, xëy na sax rafetalee na ko noonu ci waxam, mooy woor. Woor dong lañ ci digle. Ma ne ko danga naan moom dong nga ci jàng sama xel. Xadis bi Bayhaqi moo ko nettali. Man wasa ala iyaalihi wasa allahu lahu saayira sana. Bayhaqi moo ko nettali. Boo demee ci Tabaraani yi tamit nanga ko fa fekk, muy xadiisu Abi Saidin al Xudri. Yenent bi ne képp ku jox sa njaboot ñu lekk ba suur bi su Asura, Yàlla dana ubbi sa wërsëg ci at mi. Mu ne daal moom xëy na yenn yi yëfu aada la, aada la juñ fi fekk, cere yeeg yooyu, waaye daal diine lim ci digale leen dong la mooy woor.
Alhamdulillahi may sant Yàlla julli ci rasul xayri xalqilaay.
Xadis bi yenent bi ko wax te xadis bi
Yaay gën ji mindeef.
Am na boroom xam-xam bu ci bind téere spécial pour di wane xadis bi ak yoon yi mu ñëw ni mu baree ba yegg ci jox ko xadis bi ne xadis bu xasan la, xadis bu rafet wéeruwaay la.
Yaay gën ji mindeef Mamadu Rasul.
Xadis bi mooy waxtaan wi, moo tax duñ ci guddal lool, foofu lañ ci yem.
Mu nga juddoo Makka fiiru Madina.
Ñu jàpp ne jox sa njaboot ñu lekk ba suur baax na ci jamono yu nekk, waaye bisu Ashura gën na cee baaxati. Muy tam xarit du aada de, diine la, diine la.
Mamadu Rasul.
Ñaar yooyu nag, muy woor ak jox sa njaboot ñu lekk, ci laa ci gis xadis. Bu dee koor gi la, xadis yi wér cëng moo ci ñëw. Muy premier jour bi nga woor ko, maanaam buñ ne tey la tam xarit, mooy bis bi ñuy lekk cere yi ak bi ñu tam xaritee ba ci suba nga woor ko.
Jirim la ci baay, jirim la ci yaay, teel a ñàkk maam, teewul bur Yàlla def la ngay ngëneel.
Xadis yu wér a ci dikk.
Muhammadu Rasul.
Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam,
May sant Yàlla.
Abdullah ibn Abbas moo ne yonent bi woor na bisu Ashura, digle ñu woor ko, ne bis la boo xam ne yahuud yi ak nasaraan yi dañ koy màggal. Yahuud yi ak nasaraan yi dañ koy màggal. Mu ne waaye yéen na ngeen ko woor. Wala dañ ne ko yahuudi ak nasaraan yi, saxaaba yi ñoo ko wax loolu, ne ko innahu yawmun tuaddimuhu lyahuudu wan nasaara, bis la boo xam ne yahuudi ak nasaraan yi dañ koy màggal. Sallallahu alayhi wa sallam ne abon, ñu ne ko waaw waaw. Mu ne bu ma fi Yàlla bàyyee ba déwén, sum na li yawma taasia, danaa woor bisum juróom-ñeenteel bi. Fa lam yati l aamul muqbilu xatta tuufiya rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla dogal laataa at may dellu si mu faatu. Muslim solo na xadis boobu ak Abu Daawud. Beneen xadis Yonent bi wax na ci, Abdullah ibn Abbas a ko nettali. Abdullah ibn Abbas moo ko nettali ne amara rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam bi sawmi ashuraa yawmal ashiri. Yonent bi digle na woor bisu Ashura, muy bisu fukkeel bi. Léeg-léeg ñu ne Ashura, fekk li ñu jublu ci Ashura moom mooy juróom ñeenteel bi. Léeg-léeg tamit ñu ne Ashura, fekk liñ ci jublu mooy fukkeel bi, comme ashir bi. Waaye ñaar yooyu yëpp danañ ko tudd. Yow ma Ashura, léeg-léeg ñu wax ko jublu ci juróom-ñeenteel bi, léeg-léeg ñu ne yow ma Ashura jublu ci fukkeel bi. Loolu boo demee ci Gaayatul Ma'mul, sharxu taajil jaamii lil usul bu Aliyu Naasif, boo demee danga ko fa fekk ci ñaareelu xaaj bi, ci xëtum 88. Danga fa fekk ca sarxa ba ci suuf muy leeral ne léeg-léeg ñu ne Ashura jublu ci juróom-ñeenteel bi, léeg-léeg ñu ne Ashura jublu ci fukkeel bi. Léegi nag événement yu bari yooyu xew ci, bokk na ci ci la Yàlla jéggale woon Maam Aadama. Détails yi du fi xaj, ñu ko Yàlla jéggaleeg lu mu defoon ci lekk garab gaag lu ci aju. Bokk na ci la xewoon ci Tamxarit, yonent Yàlla Yunus wala yonent Yàlla Nuux, gaalam gi ci bisu Tamxarit la ko sewoon. Gaalam gi ci bisu Tamxarit la ko sewoon. Moom itamit événement bu gudd la, wooteem bu yàgg baag, wala événement bu rëy la, waaye histoire bu gudd la. Wooteem bu yàgg baag, ña ko bañoon a gëm ak ba Yàlla ne ko defaral gaal gaag la ci ajoog nam labalee doom ji. Waaye gaal gi ba mu ko defaree ba ña ko gëm dugg ca, mi ngi ko sewoon bisu Tamxarit. Wala yonent Yàlla Yunus, yonent Yàlla Yunus, yonent Yàlla Yunus ci lañ ko génne woon ca biir jën ba. Moom it ci li xewoon ci bis boobu la bokk. Ci la Yàlla xaralee woon tamit yonent Yàlla Muusa géej ga labal Firawna ci bisu Tamxarit. Ci la yonent Yàlla Isaa it gane àdduna ci bisu Tamxarit. Yonent Yàlla Yuusuf moom mbokkam yi jëloon dugal ko ca biir teen bañ ko dugaloon, ña ngi ko génne woon ca teen ba bisu Tamxarit. Yonent Yàlla Ibrahim mañ jëloon safara sa taal ko dugal ko ca, suñ borom mi ngi ko muccale woon ci safara si ci bisu Tamxarit. Yonent Yàlla Idris mi ñu yëkkati ca asamaan, bisu Tamxarit lañ ko yëkkati.
Yonent Yàlla Iisaa mi Yàlla yéegal ruuxam ci asamaan, bisu tam xarit la tombeel. Daawuda lañ ko tuddal bañ ne Yàlla jéggal na ko, bisu tam xarit la tombeel. Noonu nga koy toppee ba mu jeex. Événement yu bari yi xew ci nag moo tax bis bi dajale. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallama ne bisu tam xarit fiihi yawmun, am na ci bis boo xam ne taaba fiihi ala qawmin, Yàlla baal na ci aw nit, wa yatuubu fiihi ala qawmin axarin, dana ci baal ñeneen. Na ca événement yooyu dajaloog ya ca xewoon noonu xew ca. Moo tax bis bi ñu bëgg nga def ko mu nekk bisu jaamu Yàlla, bisu tamxarit, buñ tamxaritee ba ca suba ga. Bisu tamxarit bi nga woor ko, buñ tamxaritee ba ca suba ga nga woor ko. Yeneen yuñ ci dolli nag, gannaaw jox sa njaboot ñu lekk ba suur ci julleeg jokk mbokk ak ziyaare boroom xam-xam ak yooyu yëpp da nga koy dugal ci yu ñu sopp, dara bonu ci. Lépp lu ñuy def te diine ŋàññu ko, amul ku koy sikkal. Bokk na ci maam borom Tuubaa wax ci Masaalikul Jinaan ne yi ñu sopp nga def ko ci bis bi la, comme ni ko borom xam-xam mi ko jiitu woon bindee, mu sax ci seeni téere. Sawmun salaatun sillatun wa xuslu, woor, xadiis yu wér sax na ci. Salaatun julli, nga julli ci ay ràkk ci bis bi, taamu nañ ko julli. Ndax diine da ko tere? Tontu bi mooy déedéet, terewu ko. Jagleel nga ko def ko bisu tamxarit, dara nekku ci, ndax bis bi bisu jéggalu Yàlla la. Looy def ngir ñu jéggal la, dara nekku ci. Waaw, la cay bidaa kay mooy bis ba jot aw nit dem di sol colu jigéen, góor di sol colug jigéen, mooy taajaboon gu mujj gi. Taajaboon gu njëkk ga, góor daan sol colug jigéen, ñàkk yére yuñ sol moo ko indi woon ca taalibe yi. Waxtu bu yaatu woon ma indi leen luy cosaanu taajaboon ak luy cosaanu góor daan sol yére jigéen. Jigéen daawu ca bokk, ay góor a ko daan def. Loolu incha allah ak waa daara da baax danañ leen ci ñëwal taajaboon. Waaw, xale yi at mu nekk ma taajaboon leen ngir ñu mën taajaboon, bañ koo def nii ñi ko nit ñi defee, taajaboon taajabooni naar Abdu Jàmbaar, ñaari malaaka la, nangam nangam. Munuñ taajaboon. Kon cosaan li xamees na lu mu la cay bidaa bu bon mooy góor tey dem di sol colug jigéen te am yére yu mu sol. Yooyu mooy yu bon, dafa xaraam, ndax dañoo def lu xaraam ci bis bi. Aw nit dem ne dañoo rayoon Seydina Xuseynu ci bis bi, ñu gàddu jaasi di cor seen bopp. Loolu tamit bidaa bu xaraam la, bu bon la. Lislaam mayewul ngay gaañ sa bopp di tuur sa deret ngir ne da am looy naqarlu. Waaye bis bi ñu ne la kaay nga julli, ñenn ñi ci la ñuy def salaatu tasbih ak a baax, sangul. Waaye sëñ bi diina digle sangu. Jaamu Yàlla yu bari boo koy def, balaa nga ko def, balaa ngaa julli ji àjjuma dañ naan la sangul, booy julli ji ayit dañ naan la sangul, booy dem ci armal sax ca Màkka dañ naan la sangul, et cetera. Ñu ne la bis bi sangul cangaay lu mel noonu, saraxel ci bis bi, bisu njéggalu Yàlla la, ñu ne la saraxe ci, sarax ak li ci nekk ci ngëneel. Yamu ca ñu ne la lellil say wey, daa bokk ci sunna, sa wey yi nga koy dagg, ñu ne la bis bi jagleel ko lelli say wey. Tusngalul ci bis bi sunna la, yenent bi daan ko def di tusngalu. Seetil ku feebar, diine digle na ko. Ziyaareel boroom xam-xam, diine digle na ko. Raay bopp jirim, diine bañu ko. Yi may tudd nii yépp nag, lu ci nekk mënoon naa cee taxaw, boroom xam-xam yeeg xaddis yi ñu indi layal jëf yi ñu ci jëf bu ci nekk. Yor naa ci téere, liir naa ko, yàgg naa ci wax. Dama koy wax nii rek ba bësal, ndax am na ñu ñu jàngal diine, trompe leen ci niñ leen jàngale diine ci bidaa ba dégguñu ko, xamuñu ko, ba lu jug rek ñu tuddee ko bidaa, bonal ko, génne ko ci diine, te xamuñu luy bidaa. Man mi wax nag réeréwuma bidaa, déedéet. Fii ma toog nii ci Seneweb nii ci émission daayira bi, defe naa ci émission yu dul jeex ci bidaa. Te la ma ca teg kenn mënu koo teggi ba tey. Fa lillaahi alhamdu wa sukuru. Bàkkoo wunu ko Yàlla bu nu bàkku, dañ koy wax ngir sante ko Yàlla ak ñaanal sunu mag ñu baax, ñu tedd, ñu yiw, ñu yegg ci Yàlla xam ko yi. Waaw, wow, Sénégal.
Cay aka baaxoon ñu xam mag ñi nu am ak li leen Yàlla defal. Du ay waxu fanatisme ak waxu parparloo de, weesu nañ loolu. Wallahi, ku mos dara ci Yàlla naw magu Sénégal, ku amul dara ci Yàlla nag xeeb leen. Maa la ko wax. Moo tax ñoom daawuñu sonn ci yenn yi, xadis bi wérul, lii lii nangam la. Ñoom jëf ju baax ci bis bu baax lañ doon def, di ko defloo seen njaboot. Yàlla du leen ci jéppi, du leen ci mere. Màbbuñu farata, sampuñu bidaa. Bidaa mooy yokk ci diine lu diine ŋàññi. Waaw, yokk ci diine lu diine ŋàññi. Bis bi ñu ne la siyaareel boroom xam-xam, raayal bopp jirim, jàngal 1000 ixlaas, qul huwallahu ahad, jàng ko 1000 yoon. Sëñ bi ak a baax nga jàng 1000 qul huwallahu ahad. Waxuma tam xarit rek, mais bu dul tam xarit nga toog ci benn jataay jàng ko, waxoo kenn, toog ci benn jataay jugoo dem fenn, nga jàng 1000 qul huwallahu ahad rek, loo ci diis Yàlla sunu borom subhanahu wa taala mu defal la ko. Ñu ne la bis bi Yàlla jéggalee bàkkaar yi, yow jàng ci 1000 qul huwallahu ahad. Am ko naa la noo loolu bidaa la ba tax nga ba ko. Luy bidaa? Xamu ko, xamu ko, xamul luy bidaa. Ñu bari ñuy wàcce ca ci bidaa bidaa, xamuñu ba tey luy bidaa, dañ leen a trompé. Bidaa bi Arabie Saoudi doon jàngale ci année, bind ko ci seeni téere, ñoom bidaa boobu lañ jot, te loolu politique la woon, du diine. Yàgg naa ko wax. Bidaa bi boroom xam-xamul lislaam yi jàngale ci seeni téere bokkul ak bi Arabie Saoudi jàngale ci jamono ci ay at, tasaare xalaat boobu ci àdduna bi. Bokkul, bokkul. Te loolu leeral naa ko ci épisode yu dul jeex ci ay waxtaan, bañ gis boroom xam-xamu lislaam yépp ni ñu séddalee bidaa ci ay xaaj ba mat juróomi xaaj. Ñoom Izzuddin ibn Abdisalaam ak ponkal yu mag yooyu noonu le, ba ci Ibnu Taymiya mii nga xam ne lenn ci seen xalaat ñoom Arabie Saoudi ci moom lañ ko tibbee, ak i taalibe mi ñëw ginnaawam, ñoom tabaarakallahu Nawaweek Qurtubeek ponkal yooyu yépp liñ wax ci bidaa. Qul huwallahu ahad bi sa tam xarit jàng ko 1000 yoon, dara nekku ci lu dul tuyaaba yu bare yiw ak i ngëneel. Xarafu Alxuraan boo jàng ñu bind la 10 tuyaaba. Bis bu Yàlla jéggalee bàkkaar nga jàng ci saar bu màggee ne qul huwallahu ahad, nga xam ne ñett yu ne kaamil la, nga am ci 1000. Léegi ñu ne la loolu doo ci amee tuyaaba, ku la ko wax? Ki ne la bidaa la nangam, loolu la yeneen bi wax. Xaraf boo jàng ci Alxuraan ñu bind la tuyaaba, utalu ko bis, utalu ko waxtu, foo ko jàngee, noo ko jàngee, ñu bindal la tuyaaba. Mi ngi noonu, nga jox ci sa njaboot ñu lekk ba suur ci bis bi. Mi ngi noonu. Su ko defee kon ñu bàyyi xel ci bis bi, waaye weer wi tamit ñu bàyyi ko xel. Waaw, keroog wax naa ko ci daayira bi, man leen mooy première weer ci at mi. Yàlla ne weeru boppam la, Yàlla mi nga xam ne moo njëkk am, moo njëkk am ci amam, moom mi njëkk am ci amam, weer wi njëkk ci at mi mu ne sama weera. Waaw, kon weer wi ñu màggal ko, ñu bareel ci lu ñu woor sunu kemtalaayal kàttan. Waaye bu tam xarit ñëwee, buñ na tay la ak suba la, ñu woor ko. Waaye tamit nag ñu profitoo ci yu baax yi ñu wax yépp, ñu jéem di ko def. Jirim boobu ñu wax ne raayal bopp ba, bul yem ca loola rek, waaye geste mbaax goo mën a def jëmee ko ci moom nga def ko. Ana wa kaafilul yatimi fil janna hakada. Yeneen bi nee na ku ñàkk bàyyi majeur agut, nga jël ko en charge, ëllëg maag yow àjjana nii kiif kiif, sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ngi balwaat xaq ñépp. Yàlla nanu Yàlla borom bi subhaanahu wa taala boole baal. Di woowaat sama bopp ak ñépp ñu delluwaat nafaraat suñu digganteeg suñu borom. Waaw waaw, ni commerçant bi di commercer ba at mi jeex mu def muy évaluer, waaw, di xool ndax dafa pertam, dafa am bénéfice. Nañu évaluer ñu ni tamit at mi, xool ku wéet rek xam. Ñun ña ku ne xam nga sa bopp. Yi ma wax nii yépp di ko def ne rappel, fàttali, yow loo ci xool da nga xam yow foo ci toll sa digganteeg sa borom. Waaye daal julli yi moom, ah, nañ ci góorgóorlu de.
Julli yi, waaw, jullit fekk mi ngi julli rek, yeneen yi ci des yépp seytaane di ko ci mbaal. Bu ko ci mbaaloon mën na cee génn, bu ci duggutoon Yàlla mën na ko cee musal. Inna salaata tanha anil fahshaai wal munkar. Jullee ka baax waay. Waaw, tey man am naa téléphone, dama koy chargé bu vidé. Yow mi may seetaan am nga téléphone, da nga koy chargé bu vidé. Xamoo ne sa xol bi day vide. Bu vidé lan nga koy chargé? Du jus booy naan, du ataaya, du café, du meew, du mistu yooy lekk, du ceeb, du dara luy chargé xol. Chargeuru xol bi ci gën a efficace bokk na ci julli. Chargeur rapide la. Bu teeyee teewlu ko, soo noppee rek yëg ne xol bi am na leer yu ci chargé wu. Allahu akbar. Li salaati nuurun azimun, leer gu mag moo nekk ci julli. Tasruqu qulubul musallin wala yanaaluhu illa alxaashiun. Defe naa noonu la ko boroom Laxdari waxee, ne leer gi nag day tàkk di fenk, di fenk ci xolu ñi ragal Yàlla tey julli. Ku ragalut Yàlla nag man nga bañ a am leer googu noonu le. Nañ ci bàyyi xel mbokk yi, rawatina jigéen ñi, rawatina yenn boroom kër yi. Kër goo xam ne dara manqué wu fa ci lekk ak naan, waaye sijaada buñ jullee amul ci biir kër gi kaamil. Fa la jullitu mujjug jamono yi toll, te lu ruslu la, kërub jullit amul kaamil. Léeg-léeg nga gis góor gu sàggan gu mel ni Maxtaar Saar, bu amee soxna su jullite léegi mu tàppaas ko pour fase ko, ndax non da koy jaxaseeg Yàlla. Yàlla sant la lii nga war ma tegal añ dem, yaa ngi julli nangam nangam. Ah kay, Yàlla sant ko nag mu war la tegal añ dem ne mi ngi julli, bàyyi fa añ ba de na la tegal añ, añ leen ba noppi. Ah, bu julli teeweeg añ da ngeen di añ, bu reer teeweeg julli da ngeen di añ, da ngeen di reer ba pare julli. Waaye yow lu la loolu déranger? Ku am soxna su jullite kay wax dëgg da nga cee war a bég. Waaye dara gënul yées Yàlla boole laa ku jullitewul te yow nga jullite. Natt wu rëy la. Maa ngi balu xaq ñépp. Wax ju bari ji yépp yéene suñ bopp ak yéene leen yiw rekk la. Waaw, wax ju bari ji yépp loo rek la. Yàlla nañ ñu comprendre nag, xam fi ñuy waxee ak li ñuy wax, mu doon lu ñuy jëriñoo, bañ a doon lu ñuy loroo, incha allah. Ndokkale ci at mu bees mi, Yàlla nañ ko fekkee yeneen at yu bare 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 bari, waaye mu ànd ak wér ak muccoog nag, ak gën a jege suñ borom, gën a dëddu seytaane, incha allah. Du nag dëkk waaye war a waaye kodda, Yàlla na Yàlla yombalal na ko fa nu gudd ànd ak wér gi yaram. Yàlla na Yàlla defal na ko, Yàlla na Yàlla defar suñu affaire, yokk suñu chiffre d'affaires, may nu yaram bu sedd bu ànd ak xol bu sedd. Walhamdulillahi ala tamaami, nasaluhu xadma ala alislaami, xafidana allahu min al afaati bi xurmati alqurani wa salaati. Subhanaka allahuma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa natubu ilayk. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala almursalina walhamdulillahi rabbil alamin.
Gën ji mbindéef Mamadu Rasul.
Ahmad asamaan, Muhammad ci suuf, Lamin ci Quraysh, Rasul ci Yàlla, Yàlla la jagleel Muhammadu Rasul.